الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بسفر.
Bokki jullit yi, bokki yi topp Afri Radio, ñi ngi fii ci Kairaba Avenue ci Latrikunda Jaamaan. Dellu si waat nañ ci seen jataayu firi Alquran ci làkki Olof. Ngeen ànd ceeg seen mbokk ci Yàlla, Baay Moxtar Touré. Baay Sekk moo ñu nekkal ci wàllu machine bi. Ñu ngi woon ak yow ci Ali Imran. Yàlla mi maye, may nañu kàttan ñu firi ko ba jeex na. Tey lañ bëgg a door ak yow Suratu Nisaa yi. Suratu Nisaa yi mooy saaru jigéen ñi. Jigéen ñi lañ ko tuddee. Moo tax dina wax ci mbiram jigéen lu bari ci biir saar wi. Dana wax ci njëlbeenu saar wi bind gi Yàlla bind Aadama, xamal Hawa mu jógee ci Aadama. Dana wax ci njëlbeenu saar wi ci ñaari mbir, mooy bànneexu biir ak bànneexu pëy. Bànneexu biir mooy mbiri alal, surtout alali jirim. Dana la ko aaye ci njëlbeenu saar wi. Dana la jàngal miraas ci njëlbeenu saar wi. Waaye dina la wax mbiram takk jabar ci njëlbeenu saar wi, muy bànneexu biir ak bànneexu pëy. Dana la wax jigéen ñi dagan ñi takk leen, wala boog jigéen ñi xaraam ñi takk leen, dana la ko wax ci biir saar wi. Dana la wax jigéen ak góor buñ sëyee ba am problème, lan mooy seen solution pour ñi génn ca problème boobu. Dana wax lu baree bari daal ci mbiram jigéen. Loolu moo tax ñu tuddee ko Suratu Nisaa yi. Mangoog. Waaw, dana jàngale mbiram jigéen ñi. Xam naa saar wi moom nit mën na koo mokkal, waaye jigéen nag moom nit mënu koo mokkal moom. Waaw, li bokk ci jigéen daal liñ ci mën a mokkal moom mooy saar wi. Mangoog. Su ko defee ngeen abal ñu nopp yi te jox ñu xel yi ak xol yi, te ñu bokk gëm ne ci kàddu Borom bi tabaraka wa taala la ñuy waxee. Suratu Nisaa yi Madina la wàcc. Madina la wàcc. 100 aaya la ak 76. 100 aaya ak 76. 176 aaya. Baat yi nekk ci biir sóora bi Man na 3745 baat yi, 3700 baat ak 745 baat. Xaraf yi mooy leetas yi, comme nga ne alif, waaw, ne baa, ne taa, nga konte dina la jox 16,800 wala 16,085 laa bëgg a wax. Waaw, 10,000 xaraf ak juróom benn bu tegal 85 ci ay xaraf. Saar yu wàcc na di wax njëlbeenu xam ak doom aadama, muy Aadama ak Hawa. Yàlla ne amal naa leen ñépp rek jógee ci ñoom. Moo tax bu ñuy takk sëy ñaare nga gis ñenn ci imaam yi di ko jàng. Ñu dem ci soora bi. Suma borom ne bismillahi, ñi ngi tàmbali wax ji ki tudd borom bi tabaraka wa taala. Arrahmaani, Yàlla mi xiwal bindee fi àdduna, xiwal gu matale ci ku ko gëm ak ku ko gëmut. Arrahimi, Yàlla mi yërëm ay jullit yu gëm Yàlla wala ay xaritam yu ko neex. Baatab Rahman ak rahim loolu mooy seen différence. Arrahman pour ñëpp la. Waaw, gëmal Yàlla gëmula ko, di nga nokki ci jaww ji, di nga bànneexu ci lekk yeeg alal jeeg jigéen ñi. Gëm nga Yàlla wala gëmula Yàlla, yaa xam def nga lu baax wala defuloo lu baax. Bu asamaan si di taw xàmmewul toolab ku koy julli fajar ak ku julliwut fajar. Léeg-léeg yow mi demoon ci jàkk ji julli ji fajar sax, ki bañoon a julli ji fajar gën laa baax tool. Loolu mooy Rahman, yërmande la pour ñëpp. Rahim nag dafa am ñum koy jagleel. Waaw, rahim mooy yërmande jum segg. Loolu lañ bëggoon a leeral. Yaa ayyuhan naasu, yéen mbooleem doom aadama. Yaa ayyuhan naasu, e yéen mbooleem nit. Yaa ayyuhan naasu, e yéen waa Makka. Ittaqu rabbukum, ragal leen seen borom. Ittaqu rabbukum, ragal leen seen borom. Allazi, borom bi nga xam ne, xalaqakum, bind na leen, min nafsin, ngeen jógee ci benn bakkan, mala min nafsin, ngeen jógee ci bakkan, waahidatin, bay benn, mooy Aadama. Wa xalaqa, bind na, min ha, jógee ci bakkan boobu, sawjaha, xàndandooram ba wala jabaram ja, muy Hawa, ci faaru càmmooñu Aadama. Wa bassa, tàqale na, wa bassa, yaatal na, wa bassa, tasaare na, min huma, jógee ci ñaari bakkan yooyu, te mooy Aadama ak Hawa, rijaalan, ay góor, kasiran, yu bari, wa nisaan, ak ay jigéen, kasiran, yu bari de. Wattaqullaa, ragal leen Yàlla. Baa mu waat na ko, allazi, Yàlla mi nga xam ne, tasaaluna bihi, da ngeen laajante ngir moom. Wal arhama, ngeen ragal bokk gi. Bokk gi itam da ngeen di laajante ngir bokk gi. Inna Allaha, naka Yàlla, kaana, mosu moo dëñ, xal raqiban, di fuglu, aleykum, ci yéen, raqiban, di wattu, aleykum, ci yéen, raqiban, di gis, aleykum, ci yéen. Waaw, ma ngoog bopp soro baa ngoog. Borom bi tabaraka wa taala daal bi mu jógee lim ñu wax mooy ragal Yàlla rek. Waaw, ragal Yàlla nag buñ ko bëggee firi, firi nañ ko ci firi bu gàtt. Waaw, Mawlaaya Cheikh Ahmad Ibnu Muhammad At-Tijaani bi mu koy firi dafa wax mu ne mooy imtisaalul amri wajtinaabu nahyi. Def ndigal yi, bàyyi tere yi comme ni la ko Yàlla sante. Mu ne loolu mooy ragal Yàlla. Moom noonu la ko tënki woon. Nga bañ koo def rek ci ni nga ko xamee wala ni nga ko fi fekkee, waaye da nga koy def ni la ko Yàlla sante. Loolu mooy ragal Yàlla. Ragal leen Yàlla mi nga xam ne dafa xamal Aadama, xamal Hawa, jëlee ko ci Aadama, muy ñaar, muy góor gi ak jigéen gi.
Gannaaw ga nag ñi amal ci mbooleem doomu aadama. Ragal leen Yàlla mi nga xam ne itam sos na ci aadama ak Hawa ak bokk. Léeg-léeg olof daf lay wax ne dimbale ma ngir Yàlla ak bokk, lebal ma ngir Yàlla ak bokk, xettali ma ngir Yàlla ak bokk. Loolu la wax, mu ne Yàlla mi nga xam ne bu ngeen tiitee tudd ko, bokk gi nga xam ne bu ngeen jaaxlee ñoom ñooy dajee, na ngeen bàyyi xel ñaar ñooñu. Ragal leen Yàlla te ragal bokk gi. Subhanallah. Alxuraan lu yéeme la. Ñaar ñi nga xam ne bu ngeen jaaxlee ci ñoom ngeen jëm, ki ci njëkk mooy Yàlla. Ku ci jaaxle tàllal loxo ne Yàlla, Yàlla, Yàlla. Bokk gi mooy su neexee ñooy ñëw, bu naqaree ñooy ñëw. Booy boy nga dellu ca bokk ga de. Boo fi bàyyee sa bokk yi ànd ak bokki jàmbur ya, soo ëllëgee bu naqaree, boo amul saas ñi bàyyi la, nga am problème. Kon lu yëf yi neex neex, lu alal ji bëri bëri, lu xam-xam bi bëri bëri, lu gaaraat bi kowe kowe, bul fàtte bokk ga. Bàyyil xel bokk gi, parce que bu li gën a bëri mooy bu naqaree rek ñoom ngay gis. Moo tax Yàlla wax ci njëlbeenu soora bi ne na ngeen ragal Yàlla te ngeen bàyyi xel bokk gi. Waaw góor, bokk nag Yàlla nga ko jëlee ci turam bi ñuy wax Rahmaan, foofu la ko dogee. Rahmaan ne ko Yàlla, li ma bëgg daal mooy képp ku ma dog nga dog ko, ku ma jokk nga jokk ko. Yàlla na ko nangu naa kay, loolu nangu naa ko. Waaw, Yonent bi salaa salaam nee na képp ku jokk ak bokk Yàlla jokk la, ku dog bokk Yàlla dog la. Moo tax solo nañ ci hadis ne doomu aadama dundam dana des 3 fan, mu dem jokk ak bokk, ñu yokkal ko ko 30 at. Doomu aadama dundam dana des 30 at, mu dog ak bokk, ñu wàññi ko ba mu des ñetti fan. Moo tax jokk bokk dafay guddal fan, lu baax la. Waaw, jokk ak bokk nag ñett a koy def. Ñett yi benn saxut ci kawar, lépp a tax pour bëgg bokk gi tax. Bi ci njëkk mooy làmmeñ. Làmmeñ saxut kawar, mooy di wax ci bokk gi lu baax, di wax ngir ñaw bokk gi, nga moytu ndeku wax ngir tàqale bokk gi. Waaw, di wax ngir bokk gi deferu, ak noo ko mën a defee, wax ngir bokk gi deferu lu am solo la. Waaye safaan bi nag mooy li gën a bon te mooy waral gàttuk fan, mooy wax ngir yàq ak bokk gi. Boo guddee fan ci saahirit, da nga gàtt fan ci baatin. Waaw, loolu mooy làmmeñ, dañ ciy jokk bokk. Loxo mooy ñaareel ba, dafa tax amul kawar, dañ ciy jokk bokk, mooy joxe alal. Ki Yàlla dimbale mu am alal, jokk ak bokkam mooy alal ji na ci dimbale bokk yi. Soo amee alal te faale wala bokk yi, di ko dépassé ci leneen, bul yaakaar mukk ne bokk yi faale nañ la, faale wuñ la. Bu ñu wéetee rek ñu ngi lay jëw, diw diw kay du dimbale kenn. Kon yow mi am alal, dox ak bokk gi mooy sa alal ji fexeel be bu ndimbal jotee na ca bokk yi bokk. Ñetteel bi mooy tànk, moom it saxut kawar, dafa tax. Tànk mooy lan? Mooy dem siyaare ji. Koo war a dem seeti nga seeti ko. Foo daan dem boo gëjee demal, bu dee man ngaa dem. Su fekkee man laa dem, leetar yaa ngi fi, message yi WhatsApp yaa ngi fi, lépp loo xam ne téléphone baa ngi fi, lépp loo xam ne lu mën a yombal mbir mi la ci siyaara wante, loola ci xeeti jokk bokk yi la bokk. Loolu mooy ñett yi ñuy jokkee bokk: làmmeñ wi, loxo bi, tànk yi. Làmmeñ wi wax luy jokk ak bokk, moom mu moytande ko safaan bi. Léeg-léeg nga gis bokk goo xam ne du neex mukk, parce que benn waaye bu am làmmeñ ne ci diggante ba di yàq te kenn xamut ko, wala buñ ko xamee mënuñ ci dara. Jokk ak bokk ci làmmeñ bokk na ca mooy di leen digal lu baax. Bokk na ca boo amee xam-xam nga fexe nit ñi jëriñ, bokk gi jëriñu ci. Joxe sa alal mu dellu ci loxo, dox siyaara wante mu dellu ci tànk. Ñett yi ñooy jokk ak bokk. Comme Yàlla tudd na ko nag ci bopp sooro bi, Loolu moo tax ñi koy leeral, yan nañu Yàlla boole ci doxkati bokk yi. Bokk nag ñaari xaaj la. Bokk gi nga bokk ak deret mooy ñi nga xam ne bu ñuy compter famille dañ leen di boole. Diw ñoo bokk baay, ñoo bokk maam, ñoo bokk, ñoo bokk, loolu mooy bokk ak deret. Beneen mbokk gi mooy bokk ci wàllu àdduna wala ci wàllu Yàlla. Mooy koo xam ne rek yéen a bokk ci liggéeyukaay ba, wala yéen a bokk ci jàngeekaay ba, yéen a bokk. Moom daal bokk leen ci wàllu deret, waaye bokk ngeen ci barab bu ngeen dajee te Yàlla rek a leen fa dajale. Loolu tam mbokk la. Kooku itam sàmm ko mooy li ngay dégg Saalum di wax su bokk ak suma mbokkam taalibe la. Lu am solo la. Moo ngoog, jokkal ci noo ko mën a jokkee, loolu jokk ak bokk la. Sama borom ne bismillahi rahmaani rahim. Yaa ayyuhan naasu, yéen mboolem nit ñi. Am na ñuy wax yéen waa Màkka, waaye ëpp na loolu de. Ëpp na waa Màkka de, ñoom la doon wax nag ci njëlbeen. Ba ci tey, ba ci yow mi may déglu yaa moom wax ji, ba ci man mi koy wax. Yaa ayyuhan naasu, ee yéen nit ñi, ittaqu rabbakum, ragal leen seen borom, allasi, borom bi nga xam ne, xalaqakum, bind na leen, min nafsin, ngeen jógee ci bakkan, waahidatin, bay benn, te mooy Aadama de. Aadama la bind ci suuf, dal di bind Hawa ci càmmooñu faari càmmooñu Aadama. Dégg nga? Wa xalaqa, bind na, min haa, jógee ca bakkan ba. Bakkan bee tax mu jigéenal ko de. Bu doon ne Aadama la, minhu lay wax, waaye min haa, jógee ca bakkan ba, sawjaha, soxna si, te mooy Hawa. Dégg nga? Wa bassa, yaatal na, minhuma, jógee ci ñaar ñooñu, muy Aadama ak Hawa, rijaalan, ay góor, kasiran, yu bari, wa nisaan, ak ay jigéen, kasiran, yu bari de. Ñi mujj di bëri, di bëri ba em niñ em nii. Wattaqullaa, waaye ragal leen Yàlla, allasi, Yàlla mi nga xam ne, tasaaluna bihi, da ngeen laajante ngir moom, wal arhama, ngeen di laajante ngir bokk gi. Na ngeen ragal Yàlla te ragal bokk gi. Inna Allaha, naka Yàlla, kaana, nekk na, aleykum, wala kaana, mosu moo dëñ, raqiban, di fuglu, aleykum, ci yéen. Fuglu mooy koo xam ne mu ngi lay bàyyi xel rek. Waaw, sa dara rawut ko, nay guddi nay bëccëg, nekkal ci biir nit ñi, nekkal yow kenn. Raqib mooy koo xam ne bët baa ngi tegu ci yow ba pare mu ngi lay sàmm di la bàyyi xel. Xam nga nit léeg-léeg mu laa gis te du la bàyyi xel. Léeg-léeg nga romb rek mu ne ay diw bi maa romb gisoo ma, mu ne ay man gisuma la di. Bët yi gis na la waaye bàyyiwul la xel. Waaye raqib moom foo ko dégg mooy ki lay xool mu ngi lay bàyyi xel. Loolu mooy raqib, mooy fuglu. Olof a koy wax fuglu. Ma ngoog. Su ko defee Aadama ak Hawa ñi bind leen ci bisab àjjuma, ñi sëyloo leen ñoom ñaar, jëkkër ak jabar. Hawa hëmb na 20 biir ci sëy ba. Biir bu nekk ñaari doom lay nekk. Waaw, biir bu ne ñaari doom lay, mooy séex. 19 biir yi yëpp séex la, ba mu des 20eeli biir bi mooy siisa. Waaw, siisa moomu nag moom doomu Aadama la, waaye ci la leer ga jógee ci Aadama dal di toxu nag ci siisa. Léegi mu ñëw moom di kenn, parce que mëntoon a nekk ak leer gi séex ci biiru Hawa. Ba ko defee nag mu génn nag jógee ci siisa nag ba egsi ci yonent Yàlla Nuuhan mi nga xam ne mooy njëlbeenu yonent bu Yàlla yónni. Waaw, Aadama yonent mën nañ ko tuddee anbiyaaw, mooy Yàlla soloo na ko, waaye yónni wut ko ba ci ñoom siisa. Waaye ci yonent Yàlla Nuuhu la Yàlla njëkk a yónni ab yonent muy mursal. Léegi nag 19 biir yooyu di ñaar ñaari doom, seen sarixam moo doon ñaari doom yi ñooy takkante. Maanaam léegi am na doom séex, mu amaat doom séex. Léegi ñaari séex yi toppante noonu, ku góor ki nekk fii ci séex bu njëkk bi mooy takk jigéen ji ñëw ci séexam ñaareel bi. Góor ga ñëw ci séexam ñaareel bi, moom la ñuy may jigéen ji nekk ci séex bu njëkk bi. Noonu la ñuy takkante di jurante, nga xam ne loolu dafay dagan ñoom ci seen sariya, ñoom ñëpp ñoo bokk benn baay bi, waaye terewul danañ mën a sëy, ndax loolu moo doon seen sariya ñoo moom ba nit ñi tasaaroo ba em niñ em ni. Loolu la Yàlla di jàngale ci njëlbeenu saar yi. Moo tax bu ñuy takk sëy nga dégg ñi koy jàng. Waaw, léegi nag buñ koy jàng nga dégg gaa yi ñu commencé naan amin, amin, waaye ba tey xam naa amin moo amul fa sax cër. Waaye nag fu ñuy jàngee Alxuraan ngay wax amin, xëy na sa jubluwaay lañ lay bàyyee rek. Sa jubluwaay mooy da nga jàpp ne dañuy ñaan. Waaw, duñ ci jëfeel dara. Waaye boo xamoon nag li ñuy wax du wut ne dañuy ñaan, dañuy waare. Waaw, pas-pasab sëy bi moom ñaanuñ, dañuy waare. Bu ñu waaree ba pare nag, Buñ jàngee aaya yi ba pare nag, mooy waare nañ nag la imaam di doog a ñaan. Waaw, wala kii takk doog a ñaan. Waaye bi muy jàng nag, yaa ayyuha naasu taqu rabbakum, loolu duwut ñaan, jubluwuñ ci ñaan, dañuy waare. Mooy yéen ñaar ñii ñi bëgg a boole, ñaari nit ngeen, ragal leen Yàlla ci lii ñuy tàmbali. Fàttaliku leen Aadama ak Hawa ci seen sëy ba. Waaw, bàyyi leen xel bokk gi ci war a juddoo. Waare woo moo ci nekk, waaye duwut pour ñaan. Waaye comme nag ñun ñi gën a bëri ci suñ diina ñaare daf ñi xaw a kii lënt, mooy waral buñ koy jàng ñëpp naan amin amin. Waaye su boobaa ñi wax amin rek, ànd leen ñoom ci amin nga. Waaye ma xamala daal ne jubluwuñ ci amin, waaye waare lañ ci jublu. Moo tax doon na baax fuñ ko takkee, bu jot amee imam ba firi ko, bu jot amoon nag ñi bàyyi leen noonu. La ci doon gën a am solo itam mooy ñu dajale leen ñoom ñaar, firil leen ko, ndax léeg-léeg ñiy waare ci sëy yi ba tardil nit ñi te fekk ñaar ñi ngaa waar kenn nekkut. Ma ngoog, ma ngoog, ma ngoog, ñi continuer. Aaye bii ñuy dugg si, Borom bi tabaraka wa taala ngi wax ne jirim yi nga xam ne seen papa yi dañ dee, fekk booba ndaw lañ, seen alal yéen ñi ko amee baleen ko lekk, na ngeen leen ko dencal. Buñ demee ba màgg, maco nañ ba xàmmee, su boobaa ngeen ut seede ñi ñëw, ngeen delloo leen ko. Diw mu ne a, nga ne ko naw yi kat sa bàyyi ko fi bàyyi woon nga donn ko, kër gi kat sa bàyyi ko moomoon. Su boobaa alal ja ba ca lekk dara, denc ko, bu màggee nga delloo ko ko, te mooy alali jirim. Ndax mu ngi lay wax alali jirim lekk ko moo lekk safara ñoo tolloo, baaxut. Ci biir aaya bi dina la wax ne jirimi jigéen yi ci kër gi, su Yàlla defee yi tamit man leen a màndu ci ñoom, su boobaa na ngeen takk jabar, dégg nga, ñaar ba ñeent ci li gën a bari ci borom xam-xam yi. Bu ngeen manta màndu ci ñeenti jabar ya nag, ngeen xem ci kenn. Ñi dem ci aaya bi. Borom bi tabaraka wa taala nee na wa aatoo, na ngeen jox alyataama, jirim yi, amwaaluhum, seen xalal yi. Wala tatabaddalu, baleen jaxase, baleen wecci alxabiisa, lu bon, mooy lu xaraam, bi tayyibi, ci xalal ju dagan. Wala taakuloo, baleen lekk amwaalahum, seen xalal yi ñoom jirim yi, ila amwaalikum, jëm ci boole koog seen xalal. Innahu, naka lekk xalali jirim, kaana, nekk na, xuuban, di bàkkaar, kabiran, bu màgg de. Waaw, Borom bi ne moytandiku leen de, ku ci amee alali jirim nanga ko ko dencal. Waaw, bu ko lekk. Jirim bi xale la rek, nga ne xaaral balaa moo màgg ma gaaw lekk ko. Su màggee du fi fekk dara te kenn du ko ko mën a leeralal. Loolu baaxut. Waaw, muy nag, muy kër, muy oto, lu mën a doon, même buy xaalis nga séefal ko ko. Su màggee ëllëg ba pare na am seede, ndax yow mi ko denc sax man nga fee jógee. Soo ëllëgee balaañ lay miraas yow, ñi xam ne nag wale ak nag wii, wala xar male ak xar male, wala kër gële bokkut ci liñ war a miraas, diw sàngam, jirimi sàngam moo ko moomoon. Moo tax mbiri alal dafa laaj seede, laaj ay bind. Ku ci yëngatu na nga seede, na ngay ut seede te na ngay bind, ndax doomu aadama moomut boppam, doomu aadama moomut boppam. Waaw, ma ngoog, Borom bi mooy te ndekuloo nañu lekk xal li jirim de. Nee na bàkkaar bu màgg la, huuban kabiran, bàkkaar bu rëy la. Ak ñu bari ci jirim yi màgg nañ ñëw fekkuñ fi alal. Lu tax? Ña leen dencaloon seen xalal ya mànduwuñ. Ñu bari ci jirim yi màgg nañ fekkuñ fi seen alal. Waaw, lu tax? Ña leen dencaloon alal ya mànduwuñ. Lekk alali jirim nag mu ngi bokk ci alal yi gën a araam. Bi ko Yàlla di misaal, lekk safara la ko misaal de, te safara moom neexu da lekk de. Mangoog, Borom bi tabaraka wa taala ne wa in xiftum, dem ragal ngeen ne allah tuqsitoo, du ngeen mën a mandu.
Bu dee ragal ngeen ne du ngeen mën a màndu fil yataama ci jirim yi, dégg nga, du ngeen mën a màndu ci alali jirim yi, du ngeen mën a màndu ci jigéen ñi nga xam ne ñi ngi dund ci kër gi. Jirim boo xam ne yaa ko yar te bugg la koo takk, bugg la say doom takk ko, te man leena màndu ci ñoom. Kon fan ki hoo dem leen ngeen takki maa taaba lëkkum, jigéen ñi nga xam ne nopp ngeen leen, maa taaba lëkkum, jigéen ñi nga xam ne baax nañu yéen, mina nisaay ci jigéen ñi, dégg nga, mas naa ñaar ñaar, wa sulaasa ak ñett ñett, wa rubaa ak ñeent ñeent. Loolu mooy yaxab firi bi, waaye jumhurul ulama ñoom dañ ko def isna salaasa arbaa, mooy ñaar ñett ñeent. Waaye yax bi moom li mu wax ñaar ñaar la, ñett ñett, ñeent ñeent. Moo tax ku mel ni Daawuda Saahiri ak ñeneen ci borom xam-xam yi bari wuñ nag, waaye ñoom ñu ne dëgg dëgg dañuy jël ñaar ñaar muy ñeent, su la ñeent doyut nga jël ñett ñett yokk ci muy yeneen juróom benn, su la doyut nga wut ñeent ñeent yokk ci muy yeneen juróom-ñett. Ñoom noonu lañ koy firee. Loolu am na ci borom xam-xam ñu ko gisee, waaye nag li gën a yaatu te mooy jumhurul ulama, te jumhurul ulama hujjatun layla pour maanaam yow mi bëgg a xàttewu. Jumhurul ulama mooy majorité borom xam-xam yi, ñoom ñu ne isna wa salaasa wa arbaa, ñoom noonu lañ koy jëlee firee. Kenn ku ne ñu bàyyi la ci la nga gëm rek. Yàlla nee na bu fekkee mandu manta am, dem leen uti jabar. Ku manta téye sa bopp dem uti jabar. Fan ki hoo góor ñee ko moom, dem leen uti jabar. Bu ngeen di ut jabar mu ne maa taaba lëkkum. Baatab taaba nag dafay firi lu yaatu. Taaba mooy jigéen ju baax, waaye jigéen ji baax ak yow, maa taaba lëkkum. Taaba mooy jigéen ji nga nopp, mu nopp la, nga moytandiku koo xam ne bëggante wala ak moom, sëy ba du baax. Waaw, maa taaba lëkkum mooy tànn leen ñi ngeen bëgg ñu bëgg leen. Moo tax duñ bëgg way jur forcé doomam ci sëy. Laaj ko rek, bu bëggee nga may ko lu mu fa fekk muy wërsëgam, waaye boo ko forcé dana uti ak li diina santaane woon. Yow man ngaa gis nit ki mu baax lool, waaye ki nga ko bëgg a may bëggut ko, bu ci sonn. Soo ko waxalee daal ba sonn mu ne man bëgguma rek, baxal. Su tànnalee boppam ba isi na la kii laa bëgg, même bu la jubuwut sax, bu la neexee nga mayee ko rek yow te déglu ko, lu mu ca fekk muy wërsëgam. Waaye Yàlla moom maa taaba lëkkum la wax. Bu ngeen di takki, seet leen ñi ngeen bëgg, seet leen ñi ngeen bëgganteet, wala seet leen ñi rafet bu dee taar ngay tànn, wala seet leen ñi baax bu dee jikko ngay tànn. Te boo tànnee jikko mooy li gën, waaye boo tànnee taar wala nga tànn askan wi, bu dee loolu moo la ci tax a dugg, sa loxo mën naa tarxiis nga daanu tëq suuf. Waaw, sa loxo mën naa am laal suuf de. Kon tànnal jikko mooy diina bu baax, mooy jikko ju baax diina. Borom bi ne dem leen takki maa taaba lakum mina nisaa. Ñaar la départ. Lu tax wax dem leen takki benn? Wax jabar kay moom wax dëgg liñ ci xam mooy booy takk jabar benn ngay départ. Soo amee benn moo xam yàgg na wala yàggut, ba mu yàgg nga takk ñaar. Soo amee ñaar ba mu yàgg nga def ñett, ba balaa nga àggee ci ñeent. Waaye tëb rek ne ñaar ñaar. Lu tax Yàlla ne takk leen ñaar? Xikma bi mooy benn jabar du jabar. Ñàkk pexe daal moo ci tax a toxoo nit ki. Waaye bu la ci tubaab tubaab taxa taxaw itam du jabar. Waaw, benn jabar bu meree xamatu la jabar. Benn jabar bu gisee ngant xamatu la jabar. Benn jabar bu feebaree xamatu la jabar. Benn jabar bu tukkee xamatu la jabar. Kon du benn jabar, benn jabar du jabar. Loolu moo tax mu ne mu départ ne ñaar. Suñ fi nekkee ñoom ñaar, bu kii mënut kële man. Te islam moom loolu la bëggoon, parce que jabar pour wéttile wante la, pour kenn ku nekk am na loo manqué le sa morom defal la ko. Léegi nag kii li nga soxla tey moom dafa am prix, dafa gis ngant póot, mënul la ko fajal, keneen nekkut fi, xamula jabar. Su la meree jox la gannaaw, dégg nga, wala boo ko meree yow ci sa bopp sax jox ko gannaaw. Su tukkee noonu, bu feebaree noonu. Moo tax Yàlla comme bëggal ñu jàmm mu tëb rek départ ci ñaar. Waaye jigéen ñi ñoom duñ ko bëgg a dégg. Ñoom buñ sañoon kenn ku ne fi nga ne yow kenn faa nekk, kenn du la fa fekk. Waaw, waaye benn jabar du taxawukaay. Ngant rek nag moo ko war a waral, te ngant di dana la ko wax ci kanam. Waaw, benn jabar ket kot kot mu ne ngant rek.
Waaye su dul ngant moom ab jullit ñaar ba ñett ba ñeent. Léeg-léeg na nga am ku lay wax ne xanaa soo mën a amee ñaar. Waaw, loolu la wax, soo mënta amee ñaar kay nga em ci benn. Loolu kenn ku nekk yow yaay xam sa mbiri bopp. Suma borom ne fanki woo dem leen takk yéen góor ñi, mooy yéen a koo can, yéen a koo jëndal yére ak dëkkuwaay ba. Maa taaba lëkkum ña bëggu ngeen leen ci jigéen ñi, mina nisaay tukkee ci jigéen ñi. Maa taaba lëkkum ña teey na ñeexal leen, mina nisaay ci jigéen ñi, mas naa ñaar, wa sulaasa ak ñett, wa rubaa ak ñeent de. Fa in xiftum dem ragal ngeen nag ne an laa tahdiloo du ngeen mën a mandu ci seen diggante, fa waahidatun ngeen takk benn, dégg nga, aw maa malakat wala ngeen ñaarale ko ña moom na ko ay maanukum seen ndeyjoor yi. Waaw, mooy bu fekkee ne man laa wóor na ne la boo amee ñaar wala ñett doo mën a màndu ci seen diggante, doo leen mën a jox seen àq yi, su boobaa nga em ci benn. Moo tax may la alxuraan bi muy isi benn te bu déparé ci daf ko def mu nekk ngant. Waaw, wala nga ñaarale ko ab jaam boo xam ne moom bu nekkee ci kër gi amut aaya, amut dara, bëri amatul léegi wala bëriwul. Aw maa malakat aymaanukum. Saalika takk jabar àddina moo gën a jege an laa taxooloo ba ngeen jëngat jëm ci ay caaxaan. Waaw, takk jabar moo gën jeng jëm ci ay caaxaan. Waaw, tey suñ darsu bi célibataire da ngeen ci enu ba diis. Lu tax da ngeen ci enu ba diis? Mooy dañ leen di wax jabar ngeen ne jabar dafa teel, te li ñuy dowee jabar teelut ci yéen, célibataire bu góor bi bu jigéen bi yëpp nag. Yàlla mën a saalika àddina an laa taxulu, an laa taxulu. Bu fekkee ne yàlla dafa def nga nangoo takk jabar, li ñuy doyee jabar bu la ñëwalee nga dem ci sa jabar. Yonent yàlla Muhammad ne ku ci génn ci mbedd mi gis jigéen ju la mat seytaane dawal dellu ci sa jabar. Waaye yow buñ na jabar nga ne dafa teel, lépp ngir ragal dépasse, dama bëgg a tukki, jabar dafa teel, man xale la, yaa ngi si 18 jëm kaw, 20 ba 25, 30, jabar dafa teel, jëkkër dafa teel, dégg nga, wala boog man dama ñaanal ma ma am jëkkër, te yow ku ñëw nga dàq ko. Est-ce que di nga mën a toog? Bu dee mën ngaa toog moom baax na, bu dee mën ngaa toog mandu kenn du la ci wax dara, waaye nag dafa jafe, dafa jafe. Kon alquran ñëw na pour xetti li ñu ci célibataire yi, dem leen takki jabar. Jabar ji bu ñëwee léeg-léeg dafay isiwaale wërsëgam, buñ ko booleeg sa wërsëg wala moom ëpp la wërsëg sax, su boobaa sa bunt yi mën nañu ubbeeku. Waaw, sa bunt yi mën nañu ubbeeku. Waaw, ba pare dina la téye, mën naa am caaxaan yu bari nga nekk ci biti, moo tagal sa wërsëg wi, waaye boo amoon lu leew ci sa ron, su boobaa sa wërsëg mën naa ubbeeku. Dox leen takki jabar waay. Mango borom bi ne wa aatoo na ngeen jox annisaa jigéen ñi suduqaati na seen cen yi. Bu ngeen di takk na ngeen matal cen gi, wala ngeen teewal ci dara, te la ca des ngeen defal ko time te fexe fay ko. Wa aatoo na ngeen jox annisaa jigéen ñi suduqaat yi na seen cen yi nihilatan ci teeyug bakkan. Waaw, nihilatan ci teeyug bakkan. Mandu leen ci diggante jabar yi, moom it duñ ko rombee noonu. Lan mooy mandu? Mandu mooy jabar ju nekk nang ko amee ak fa nga ko amee. Su fekkee ne da nga amee jabar fii ci Serekunda, amee jabar ca àll ba, seen dépasse yi duñ benn, waaye kenn ku nekk la ello ca moom nga jox ko ko. Bu fekkee ñoom ñoo bokk fuñ nekk, su boobaa lépp loo am ci zaahir looy joxe, joxeel ñëpp gis ko, ñi em la ca. Waaw, baatin bi muy sa xol bi du ñàkk kum gën a bëgg la. Hatta yonentu yàlla Muhammadu si woon na ba saxaaba yépp xam ne soxnaam yi am na kum gën a bëgg, moroon doomi Babacar ji muy Haysa. Kon keneen waxi noppi, ki nga gën a bëgg moom dañ ko xam, waaye nag lépp lu ñuy joxe ci zahir bi nga taraaye, bu fee xotti nga yére na ñetti complet, bu dee ñaar lañ nga am ñaari complet, bu dee ñett nga am ñetti complet nga jox leen.
Bu dee dàll la noonu, dégg nga, bu dee dépense bi noonu la. Loolu mooy yi nga xam ne islam santaane na ko. Bu dee aaye bi la, su dee ñaar ñaari fan la, ku aaye na jël ñaari fanam yi, dégg nga. Su fekkee ne benn benn fan la, moom itam ku aaye na jël benn fanam bi, moo xam nu ngeen di doxalee seen aaye. Kon mandu gi ci loolu la tënku, mooy dund bi ak aaye bi. Léeg-léeg nag mu am ci biir loo xam ne jigéen ñi dañ koy tuddee mandu hadi, fekk du mandu hadi, ci yow la. Mooy jigéen ji bàyyi baayam, bàyyi yaayam, ñëw ci ron jëkkër. Yonent Yàlla Muhammad ne bu ma doon digal kenn mu sujjootal kenn jëkkër, jabar laa doon wax ne ko sujjootalal sa jëkkër, ndax foor. Yàlla tuddee na jëkkër sang ci Alquran, wa alfa yaa sayyadaha ladal baab, muy sang. Nga ñëw ci ronam, mu sonn, kenn la isi la, bu waxee benn nga wax fukk, mu mer loola. Kooku bu la joxul lim la war a jox, boo ko tuddee mandu hadi itam, yow yaa war a seet sa bopp, parce que nit ki doo ko yaakaar ba pare yëpp ko. Waaw, doo ko yaakaar yëpp ko, loolu mënta nekk. Kon léeg-léeg nga tuumaal nit ne manduwut, fekk yow yaa manduwut, yow yaa seetut sa bopp. Ndax yow mi jógee ci baay ak yaay ñëw, sa jëkkër di sa baay di sa yaay, nga yaakaar ko, yére nga ne xottil ma, dàll nga ne jëndal ma, loo ñàkk noonu njaboot gi mooy taxaw. Suñ paree bu waxee benn nga wax fukk, léeg-léeg nga stress dem taxaw fële, dégg nga, di def say manière yi bopp. Moom itam bu boobaa góor góor rek la, mu am ful la ci sa boor. Su boobaa nga ne diw manduwut, fekk yow la. Soo fi nekkee ñaar ba ñett, da ngay def jiitu wante ci mbaax, jiitu wante ci laabiir, jiitu wante ci jéggal, jiitu wante ci bëgg sa jëkkër, jiitu wante ci defal ko lu baax, jiitu wante ci leeral sa kanam di ree. Waaye foo toll yaa ngi takk sa kanam, foo toll yaa ngi fiir, foo toll yaa ngi isi problème. Buy waxee benn nga wax fukk. Sa jëkkër bu amee fulla dana am barab yoo xam ne lam la fa waroon a jox du la ko jox, nga ne mànduwut, fekk yaa ko def sa bopp. Doomu aadama doomu aadama rek la. Kon li ñuy jàngale mooy mandu, bul ko jàpp rek ne jëkkër dafa war a tëdd rek, maanaam kum neex rek nga def lu la neex, du loolu. Mandu gi mooy ca yére ya, mandu gi mooy ca aaya ba, mandu gi mooy ca lu saahir bu mu leen bëgg a jëndal. Waaye du xol du hóom ba ñu koy bës, xol du hóom ba ñu koy bës. Ki ñuy seddal sa xol guddeeg bëccëg, ki nga xam ne loo ko wax mu ree, ki nga xam ne doo ko jàndi ba mu dal ci sa kaw, du bokk ki nga xam ne fu mu toll mu ngi lay kereel ay problème, fu mu toll mu ngi lay laaj di la sonnal. Kooku du mën a bokk ak kële. Loolu xol yi, ku ci tuumaal góor itam, Yàlla baal na ko, ndax Yàlla moo yonent Yàlla man moo wax ne bu séddalewaan saahir bi ba ñëpp am, daf ne Yàlla lii laa moomoon, jox naa ko samay jabar, li ma moomoon nag mooy xol bi, loolu dag ma ko jégal. Kon ku bëgg am sa xolab jëkkër, foog nga góorgóorlu. Waaw, foog nga góorgóorlu. Waaye li të jigéen ñi mooy naxante, neexlante moo të jigéen ñi ak dellu gannaaw. Waaw, da nga xam ne gën la ma ndey, da nga xam ne ci ay yaay nga ma jëlee, da nga xam ne jëleewu la ma ci xàll bi, da nga xam ne nangam nangam. Defante boobu ñuy def, soo ko defee góor ak xolam bu bon, bu boobaa rek nga am problème ci sa wàllu sëy, fekk yaa ko teg sa bopp. Kon li ñuy tuddee màndu itam foog ñi firi ko, ñu xam ko. Waaye góor itam am nga sa wàll, mooy ñaari jabar lañ ba ñett ba ñeent, dëkk bi yépp xam nañ ne kenn nga ci fiitee, am na ci koo xam ne faale wala ko. Loolu danañ ko jàng ci suratu Nisaa ca kanam. Loolu tamit dafa xaraam. Waaw, loolu tamit dafa xaraam. Mooy yow nëbbutuwu la, yow nëbbutuwu la, yow maa tay ngaa demee. Waaw, maa tay ngaa demee. Loolu bëgguñ ko. Islaam dafa bëgg ngay sóoraale jamono bu nekk li ñuy tuddee màndu ci sa diggante ak soxna yi. Yal nañu ci Yàlla defal ndam, defal ci ndam jigéen ñi ba kenn du ci am daan ak Yàlla mangoo ko. Borom bi tabaraka wa taala nee na fa in xiftum, dem ragal ngeen, allah tahdiloo, ne du ngeen mën a màndu ci sarta yi nga xam ne moom lañ soxla, fa waahidatan, ngeen takk benn, aw ma malakat aymaanukum, wala ngeen ñaarelee ko jéebéer yi ci kër gi. Saalika takk jabar addinaa moo gën a màndu, moo gën a jege allah taxooloo ba ngeen jengat. Wa aatoo, jox leen, an nisaa, jigéen ñi, sudduqaat yi na seen cen yi, neelatan ci teygu bakkan. Fa in tib na, ndéem maye na, lakum ñaa leen yéen jëkkër yi, an sa in ci dara, minhu tukkee ci can nga, nafsan ci teeyu bakkan, fa kuloowu, lekk leen ko, xanni an ci, dégg nga, ndokku mari an ci lu muy luñ sant ak mujjam de. Waaw, borom bi tabaraka wa taala ne Ñi joxe can yi. Su ko defee can gi moom lu ci neex jabar ji mu may la ko, bu la ko mayee nag lekkal yaa ko moom. Bu la mayoon, boo ko joxoon can gi mu delloo la ko yëpp sax lekkal yaa ko moom. Can daal jigéen a ko moom. Borom Xalil dafay wax ne borom marchandise mi moo moom njëgi marchandise mi. Kon jabar ji moo moom cen, cen baay moomut ko, cen yaay moomut ko, nañ ko bàyyi xel. Ñu bëree bëri danañ cen jigéen, ñi séddale ba séddale waale cen ga, duñ ko ca wax dara, loolu njuumte la. Cen moom boo xamee ne alal la, nag la, xar la, bëy la, xaalis la, wurus la, luñ ko mën a cenee, fexeel ba kiñ cen nga dem ba ci moom nga ne ko 3000 bii yow lañ ko cenee, wala nag wi yow lañ ko cenee, moo ko moom. Nga ne ko nag yaa ko moom, kenn moomut ko. Su ne baay jëlal, baaye moom. Su ne sama yaay jëlal, yaaya ko moom. Su ne may naa ko sama jëkkër, jëkkër a ko moom. Loolu la Alquran wax ne fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fa kuluhu hani an maria. Borom cen gi kum may canam gi rek, su ko neexee mu lekk ko ci ndokk ak sant mujj ak lekk ga, du am benn problème ndax moo la ko may. Waaye kenn amul raay lekk ko ndax borom marchandise mi moo moom njëgi marchandise mi. Foofu itam benn masalaam fiqu wung fi jar na leeral, mooy waxtu woo ñëwee ngeen waxtaanee ngoro gi ba pare, ñi ne laaj nañ la nangam, nañ ciy génne can gi ne mooy nangam, ñi leeral ko. Léeg-léeg ñoom dañuy boole yépp laaj la ko te duñ génne luy can gi, te can dañ ko war a génne mu am seede, suñ ko mënee bind sax ñu bind ko, ndax can googu bu manqué dañ ko war a joxe. Can gi boo demoon tey ba bëgg a génn ci sëy bi, yow ku jigéen ki, can gi ngay delloo génn ci sëy ba. La ca des nag mooy lu mu bindati loo xam ne moo la ko joxoon, su boobaa nga fay ko ko, waaye can gi moom mooy li nga xam ne bàyyi force la ne da nga koy delloo pour mën a génn ci sëy bi. Moo tax can dañ ko war a xam, kilifa yi xam ko ne nangam la, seede yi xam ko, jabar ji ak jëkkër ji ñoom ñëpp dañu war a xam ne nangam lañ ko cenee. Can gi farata la, ponk la ci sëy bi, bu amut sëy bi du wér. Moo tax borom bi tabaraka wa taala ne na ngeen di jox jigéen ñi seen cen yi. Gannaaw can gi nag lu ngeen mën a ngoroo rek des na ci yéen, loolu it danañ ko jàng ci biir sóora bi. Waaw, lu ngeen mën a d'accord ci ngoro gi rek yéen a xam. Su ngeen ngorooxee 1 million dalasi sax yéen a xam. Waaw, yéen a xam. Waaye can gi daal lañ leen laaj, dégg nga, ngeen joxe ko mu dellu ca ndaw sa. Borom bi tabaraka wa taala ne waatoo jox leen annisaa jabar yi suduqaatihinna seen cen yi nihlatan ci teeyug bakkan. Fa in tibna ndem may na moom ndaw si lakum ñaal leen xan sa in ci dara minu ci can ga nafsan ci teeyug bakkan, moom la neex mu may leen can gi, fa kulluhu lekk leen ko yéen góor ñi xani an ci ndokk mari an ci lu muy luñ sant ak mujjam de. Waaw, yaa ko moom, moo la ko may, lekkal. Aaya bii ñuy dugg moom itam mu ngi wax ci mbiri alal. Bu njëkkoon alali jirim la waxoon, mooy ki papaam dee te macoogul nga amee alalam bul ko lekk. Dégg nga, bii nag li muy wax mooy alali jirim la ba tey, waaye léeg-léeg jirim bi ñàkk xel, maanaam mënaguñ koo delloo alalam ndax dafa amul xel, dafa xaw a dof. Maanaam boo ko delloo woon alal ji léegi mu sànk ko, macce na ci at waaye dafa dese. Kooku yow kilifa gi nga war a amee alal ji, yow yaa koy amee. Bu soxlaa yére nga jëndal ko ci, lum soxla nga defal ko ci, waaye bul ko ko delloo. Waaw, jirim yi ñoom balaa nga leen di delloo seen alal, da ngay dem ba gis ne macco na, su ma ko ko delloo léegi dana ci mën a ubbi business, dana ko mën a toppatoo, du ko yàq. Waaye ki nga xam ne nag jirim la waaye dafa xaw a dese, xel mi neexut, nga wëlbati ko yëkkati alal ji delloo ko ko, mu génn ci biti dem sànk ko, loolu santuñ la ko. Da nga koy amee di ko ci jox lim soxla, la ci des nga dencal ko ko. Loolu la Alxuraan di jàngale, ndax saar wi dafay jàngale fiqu yu am solo, moo tax ñi ciy taxawlu di ko leeral. Borom bi tabaraka wa taala nee na wala tuutoo ba leen jox asufaa way dese yi, mooy ñi nga xam ne ñoruñ, am waalukum seeni alal, ba leen leen jox seeni alal yi. Su ngeen leen ko joxee ñi ñu yàq ko. Allati alal ji nga xam ne jaxala def na allahu Yàlla lakum ñeel leen qiyaaman ngeen war koo taxawee. Alal ji nga xam ne Yàlla dafa dogal ne yéen a ko war a taxawee, ba leen ko jox ku ñorut.
Waaw, lum mage mage ndéem ñorut, ba leen ko jox alal ji, su ngeen ko ko joxee mu yàq ko. Warsuquhum, na ngeen leen ci warsagal, dégg nga, fi haa ca alal ja, mooy ngeen jox leen ci luñ soxla. Bu soxlaa yére nga jëndal ko ci, bu soxlaa dàll nga jëndal ko ci, lu mu bëgg nga defal ko ko. Bu soxlaa takk jabar te nga xam ne mën naa am jabar, ngutal ko ci jabar. Wakk suuhum, na ngeen leen ci hoddu. Wa qooloo, na ngeen wax, lawum ñee leen xawlan wax maarufan jara juñ xam, mooy wax ju ànd ak njëkk. Moom alal ji nag, lum dese dese ak lum dof dof, wax ko nag wax ju neex. Ah, lii de sa alal la. Waaw, mu ne man de dama bëggoon yére, wala nga xool ko xam ne amul yére, nga dem utal ko. Dégg nga, lim soxla daal yëpp mën nga ko ci defal, waaye bul ko ko delloo yëpp mu dem yàq ko. Waaye nga koy wax itam wax ju neex, bu ko ci wax wax ju naqari, ndax nit doomu amee alalam ba pare di ko wax wax ju naqari. Waaw, borom bi ne wabtuloo, na ngeen nattu alyataama, jirim yi, mooy ñi seen bàyyi dee te fekk xale lañ, ngeen amee seen alal yi, na ngeen leen nattu, mooy na ngeen leen xool, na ngeen leen seet, na ngeen leen muñu ndëkku hatta isa balaqoo, bañ jot an nikaa sëy, mooy ñi maco rek, suñ amee 15 at, 15 years ci ngiram imam Safia, wala ñi am 18 at ci ngiram imaamu Malik. Fa in anastum, ndéem xam ngeen, minhum ci ñoom, rusdan njub, su ngeen leen xoolee xam ne kii kat fi ne maco na, ku ko jox alal dana ko mën a taxawee, ku ko takkal jabar dana ko mën a amee, fadd foo delloo leen ilihim jëm fa ñoom am waaluhum seen alal yi, wala taakuluha, ba leen ko lekk, israafan ci hëppal, wa bidaaran ak yàkkamti, an yàkk baroo bañ nekkat mag. Dégg nga, ba leen profito ci alal ji waay. Ay am solo. Borom bi tabaraka wa taala nee na wabtalu yataama, mooy na ngeen muñandeku jirim yi, na ngeen leen bàyyi xel. Waaw, di leen bàyyi xel hatta isa balaqu nikaa. Waaw, suñ demee na ba xam ne gént nañ, macco nañ, buy jigéen ñi ne léegi gis na période, dégg nga, macco ci xat imam Saafi moom 15 at la wax. Mazhabu imaamu Malikin radiyallahu anhuma moom mu ne 18, 18 years. Su dee jigéen la, bu gisee période macco na. Bu dee góor la, bu tëddee nelaw gént sëy dara génn ci moom, macco na. Bu saxee kawari poqtaan wala kawari ron jumbax, macco na. Wala mu sax sikkiñ, macco na. Dégg nga, su ko defee bu maccoo nag léegi ngeen seet. Waaw, ngeen seet, bul seet macco gi rek de. Fa in anastum minhu rusdan la wax. Bu ngeen ko xoolee ba xam ne kii de macco na waaye jub na, ku ko delloo alal du ko yàq, dana ko mën a taxawee. Su boobaa fadd fon ilim am waaloom, ngeen oo nag ay seede ñëw, ngeen delloo leen seen alal. Su boobaa nag moom amee na alalam léegi, moo xam dafay business, moo xam nu mu koy dowee. Su alal ja yàqoo yow, bu boobaa jeexal nga ci. Waaw, loolu la borom bi di jàngale. Borom bi mu ne fa in anastum, ndéem xam ngeen, ndéem gis ngeen, minhum ca jirim ya, rusdan njub, ngeen xam ne danañ mën a xéwénal seen diina, ku leen takkal jabar ñi amee ko, ku leen delloo alal ñi mën koo toppatoo, fadd fa hoo delloo leen ilayhim jëm fa ñoom am waaluhum seen alal yi, wala taakuluha, ba leen ko lekk, israafan ci hëppal ak jéggi dayo de, wa bidaaran ak ci yàkkamti, an yëkk baroo balaa ñoo nekk mag, xarama gaaw lekk ko, xamagu dara. Bu magee rek, balaa magee bay xàmmee ku fekk lekk naa ko, bal def loolu. Wa man kaana ku nekk na xanniyan di oomal, fal yastaafif, na téye loxoom bum lekk ci alal li jirim ji. Comme yow am nga dépasse, téyel ko alalam ji, bu ci laal dara. Wa man kaana ku nekk na faqiran di ñàkk, fal yaakul na lekk ci alal li jirim bil maaroofi ci njëkk ak tiraanga. Su boobaa man nga cee lekk, waaye nga xam li ngay lekk nun toll, boo amee nga fay ko. Mooy yaa amee jirim bi di ko yar, amee alalam. Waaw, am nga alal joo dépassoo, dencal ko alalam. Léeg-léeg dem nga ba problème yi kër jàpp la, nga dem ndeyjoor càmmoñ ba amatu la fenn foo jëm, jaaxle, alal li jirim bi rek fi sës. Yàlla mu ne lekkal, waaye ci njëkk ak tiraanga, jëlal lu tuuti lu em di lekk te ngay bind, mu nekk bor. Bu ëllëgee boo amee nga fay ko. Soo demee ba màgg nag te amula dara loo ko fayee, te jamono bi nga ko doon dundee yaa ngi moom a fa nekkoon, su boobaa loola wàcc na la. Waaye nag lekk gi na fekk moo fa sës, na fekk booba dem nga ndeyjoor càmmoñ kanam gannaaw, amatula dara lool laal lu dowut alali jirim bi. Waaw, bul ko lekk daal la wax. Israafan mooy ëppal, jéggi dayo, Wa bidaaran mooy xaral ma gaaw balaa moo nekk mag ma lekk alal ji, bu màggee kenn bu màggee du ko xam. Waaw, loolu nañ ko moytu. Borom bi ne fa isaa dafaatum, ndéem na mu ngeen leen a delloo ñoom jirim yi ilayhim jëm fa ñoom amwaalahum seen alal yi, fa ashidoo na ngeen wut seede alayhim waral leen de. Wa kafa doy na billaa ci Yàlla hasiban ci wattu, hasiban ci xisaab de. Borom bi tabaraka wa taala doy na ci seede, waaye nag su ngeen leen di delloo alal yi na ngeen ko seedewu. Maanaam tey jirim bi yow yaa amee alalam, yow yaa ko dencaloon, gétt ak nag la woon, wala gétt ak xar la woon, wala xaalis la woon, wala kër la, wala ay tool la nga doon ko bayaale. Léegi nag dem nga bëgg ko koo delloo ndax maccono, bul ko oo rek mu ñëw nga ne ko lii la ak lële la. Islam dafa bëgg nga seede, nga wut seede. Islam moom lépp lu muy def daf ci soxla seede. Moo tax sëy, seede sëy ponk la ci sëy ba pour mu wér. Moo xam dañ koy seede fañ koy takkee, wala dañooy seede ci njëkk muy sëy ak ndaw si. Saaba yi ñoom daan nañ def loolu, dem ci ruq rek takk, xëy na du am seede, waaye balaa ñoo jot ci ndaw si bay tëdd ak moom danañ ko seede, danañ ko seedelu. Dégg nga, booy jaay ak jënd wala ngay leb na ut seede. Waaw, bu fekkee jaay ak jënd bu ndaw bi la rek, dem rek ci bitig bi jënd fa minti, loola moom bu amul seede itam baax na. Waaye bu dee njaay mu mel ni kër la wala oto yu am solo yooyu, dafay laaj mu am seede wala mu ay kayit yuñ ko bind. Dégg nga, naka noonu tamit bu fekkee jirim bi dem na ba mag, yow yaa yore woon alalam war ko koo delloo, Alquran mu ne na nga ko utal seede. Waaw, xoowal kilifa yi ci koñ bi nga xam ne fekkee woon nañ ba baayam di dee, fekkee woon nañ ba ñuy séddale alal ji. Boo ci amee ñaar ñu ñëw toog, nga ne diw, mu ne ah, ngeen ne man kat diw mii bi baayam faatoo moo dafa doon noon ci moom ñaari nag, wala dafa doon noon ci moom kër, wala dafa doon noon ci moom ñaari tool. Yaa xam nga wax ko ñu dégg, nga leen dama ko bëgg a delloo nag. Ñooñu seede ko ne waaw noonu la kay, nga yëkkati ko jébbal ko ko. Su ko defee xelam mën a dal ne ah kii kay naxun ma, ndax ut na ñaari seede. Waaye boo toogee rek nga oo ko jox ko ko noonu, amul benn seede, xelam mën naa ñaaw ne est-ce que kii lim ma delloo noonu la. Mën naa nekk di gëstu di gëstu, te bu gëstoo ba nga xam ne xam na ne danga ko nax, su boobaa seen diggante am problème. Islam lépp lum ñu digal rek suñ jàmm la. Moo tax mu ne dencal alal ji, soo demee ba na ma ko koo jox, nga wut ñu ko seede, ñi seede ko, nga delloo ko alalam ji te nga jeexal ci yow. Lii mooy fiqu jirim, alali jirim. Waxoon naa la ko njëlbeenu saar wi, bànneexi pay la mooy takk jabar, ak bànneexi biir mooy lekk alali jirim. Waaw, lii moom la borom bi tabaraka wa taala doon wax. Suba borom ne fa iza dafatum, ndem na mu ngeen leen a delloo ilayhim jëm ci ñoom jirim yi amwaalahum seen alal yi, fa ashidoo na ngeen seede lu alayhim waral leen, na ngeen ut ñaari seede ñu ñëw seede ko. Wa kafa doy na billahi ci Yàlla hasiban ci xisaab de ak wattu de. Yàlla doy na ci moom wattu seeni jëf, xam na lii dëgg, xam na lam doon noon, xam na cëram bi, xam na ndax delloo nga yëpp wala delloo la yëpp. Waaw, waaye nag du tere rek nga utal ko seede. Aaya bii ji wàcc na, sababu nusoolam mooy alali jirim yi ñuy nettali. Lu jiitu aaya bi di ñëw, xale du donn, jigéen du am wàll. Bu Yàlla defee daal nit ki faatu, moom daal kilifa yi yenn yi ñooy ñëw dajee rek, buñ dajee jël alal ji séddoo. Xarit yi sax mën nañoo séddale alal ji. Waaw, moom mi moom alal ji sax mën naa wax ne jox leen ko sama xarit sàngam, ñu jox ko ko. Waaye aaya bi bi mu ñëwee la leen xamal ne jigéen ñi dañ am wàll ci cër, dañ am cër ci miraas mi, góor ñi dañ am cër ci miraas mi, nay xale wala muy mag, nay alal ju bari wala muy alal ju tuuti. Waaw, kon loolu la. Waaye jigéen moom daanu donn, jigéen dañ ko doya daloon ba nga xam ne du donn. Xale yu ndaw yi dañ leen doya daloon ba nga xam ne comme macooguñ duñ donn. Alal ji daal kilifa yi daje rek séddoo ko. Alxuraan ñëw nag ne déedéet, xale bi ñooy nampal.
Xale bi nga xam ne bi baayam di faatu booba daanaka, dégg nga, dafa juddu xees. Xataa kiñ hëmb sax, ki nga xam ne sax bi kilifa gi de gaañu ñu ngi ko ëmb sax dafay doon. Waaw, jigéen itam noonu la, dana donn ndax yaay la, dana donn ndax maam la ju jigéen, dana donn moom jigéen ndax jabar la, dana donn ndax mag la wala rakk la moom jigéen. Lii la borom bi tabaraka wa taala di leeral ci aaya bi ñu bëgg a dugg si, te ñu ngi ñëw dugg ak yow ci miraas, muy lu am solo, di xam-xam bu jafe. Waaw, te xam-xam bu jar a bàyyi xel la, ndax nit ñi dañ koo caaxaanee ba nga xam ne miraasatuñ, dañuy séddale rek, moo tax it coow bëri ci. Borom bi tabaraka wa taala nee na li rijaali aji sax la ñeal doom yu góor yi ak jege ñaale yi nasibun wàll mimma taraka ca la bàyyi na ko alwaalidaani ñaari wayjur baay ak yaay wal aqraboona wala jege ñaale yi dee. Waaw, doom yu góor yeeg jege ñaale yu góor yi am nañ ci wàll. Wali nisaay aji sax la ñeel jigéen ñi, mooy doomi jigéen yi, nasibun wàll mimma taraka ca la bàyyi na ko waalidaani ñaari wayjur yi baay ak yaay wal aqraboona ak jege ñaale yi mimma xalla xalal ju tuuti la, dégg nga, mimma xalla ca la tuuti na minu ca xalal ji aw kasara wala mu bëri. Loolu nag amul alal ju bëri ak ju tuuti, lum tuuti tuuti nañ ko séddale. Nasiban wàll la mafruudan bara buñ dogu ci jébbaleem, nga xam ne dañ koy joxe bàyyi foos, kenn mënu ci dara. Waaw, wàll la boo xam ne dañ koy joxe bàyyi foos ndax farata la. Mafruudan, mafruudan du wun mayee du saraxe, boroma ko moom delloo ko ko. Waaw, loolu mooy aaya bi ci bopp sóora bi. Aaya bi njëkk a ñëw di ñu junj mbiram miraas. Mu ngi ñëw nag dugg si ci mbiram miraas, waaye aaya bii ñuy jàngale am na ñu wax ne folleeku na, waaye am na ñu ne déedéet folleekuwul. Mooy lan? Mooy bu fekkee dañuy séddale miraas ma, Yàlla def mu am ñu fa teew ñoo xam ne jege nañ lool war a donn, dégg nga, jege nañ lool, jege ku deeke te waruñoo donn, ñi may leen ci, ñi sarax leen ci. Waaw, am na ñu ne folleeku na, ñu ne déedéet du folleeku. Waaw, maanaam ñi ngi miraas waa ji, mu ngi amee kum bokkan ndey ak baay, rakk jo bokkan ndey ak baay wala mag jo bokkan ndey ak baay, ko kenn gënu koo jege di. Waaye boo amee benn doom bu góor sax du tudd doon nati moom. Su ko defee nag léegi ñi ngi séddale alali magam ji, jege na ko lool te mënu cee doon, ñu ne kon may leen ko ci, mooy na ngeen ko ci mosal. Wala ñu ne kii doomi du doomi yoon, dafa juddu ci yoon, ah, ki ñoo doon na ko jur, waaye aaye nañ ko. Su boobaa islam aaye na ko, waaye bu ñu amee luñ ko ci may moom itam ñu may ko ci. Kon loolu mooy aaya bii nga xam ne moom lañ bëgg a firi. Borom bi tabaraka wa taala nee na, dégg nga, wa isaa hadara ndem teewee na alqismata séddale miraas ulil qurba ñooñ jege ñaale ñi, te ñoom islam xaaye na leen ne duñ donn, wal yataama ak jirim yi, mooy ñu amatut bàyyi fekkee miraas ma, wal masakin ak miskin yi, farsuquhum na ngeen leen jox minu ci alal ja, na ngeen leen ci may de, wala ngeen sarax leen ci. Wa qooloo ta ngeen wax ñi nga xam ne ñoo ko war a doon, lawum ñaal leen xawlan wax maarufan jërë juñ xam ne ñoom moom alal yi, na ngeen leen wax nag wax joo xam ne juñ xam la, wan leen ne maanaam ah lii de dañ koo génne rek def ko sarax, maanaam pour jox ko ñi nga xam ne ñoom islam daf leen aaya te ñu jege lool ku deeki ma ngoog ñi ewal foofu. Sadaqallahu alazim wa balaqa rasuluhu nabil Mustafa alkarim wa nahnu ala ma qaala rabbuna wa mawlana min ashahidin. Insha Allah buñ dellu si ëllëg danañ continuer yow ci aaya boobu isa hadaral xisma. Bàyyi wan nañu ne suñ taayam jeex na, ñu yeewal foofu. Su ko defee ñu ubbil leen line bi te jox leen laaj yi. Képp koo xam ne kool nga, nga dimbale ñu nga wàññi sa radio wala nga sori ko, bu dul loolu rek yooxu yi dafay bëri fii lool. Ma ngoo incha Allah. Kon 107 6, ma ngo 107 6, loolu mooy seen nombre bi ngeen di mën a jaaree. Ma ngoog laajte bi tey, nañ ubbi line bi tuuti ma seet ko. Waaw, ma ngoog, ma ngoog. Wàññil radio bi, wàññi ko. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Wa naam. Faat Jóob la.